Aaya ji nga xam ne moom la ñu ubbee waxtaan wi, da ngeen daldi xam fi waxtaan wi war a jëm. Fan yi ci gannaaw rek, ñun ñëpp ñoo déggandoo ne am na fii ci réew mi waajoo xam ne dafa soppiku ba am xelam tàqalikoo ak moom. Bam ko defee nag, mu jàpp benn tuut tànk bu jigéen, bëggoon def naka sudul mooma, naka sudul noona ci moom. Te gone gu jigéen nga dee 8 at rek la am. Gone ko am 8 at nag nga bëgg koo def naka sudul noona, te la ko waral mooy dangaa tàqalikoo ak sam xel. Loola moo tax war nañoo waxtaane li nga xam ne day tàqale nit akum xelam ba ñu man koo bàyyi xel. Sunu borom day dafa teral doomu aadama ne wala qad karramna bani aadama ba laay ja jeex. Te doomu aadama teraanga yi ko sunu borom defal kenn mënu ko wàññi, waaye nag teraanga bu ci gën a rëy rëy am xel amul. Ndax am xel mooy tax sunu borom li mu santaane mu war la. Soo amutum xel julli wàcc na la, soo amutum xel koor wàcc na la, soo amutum xel daal lépp lu Yàlla santaane wàcc na la ko. Kon Yàlla suy wax ñi muy waxal mooy boroom xel yi. Boo ameem xel da ngay xam fi ngay tàmbalee ak fi ngay yem. Te ña nga xam ne duñ boroomi xel daanaka ñoo daaba yi ñoo yem. Inna charra dawaabi inda Allahi sumul bukmu alladina laa yaqiluun. Ñi nga xam ne amuñum xel su ëllëgee bu ñu nekkee ca safaan ba de dañ koy rëccu. Dañuy wax naan bu ñu amoonum xel di déglu waxi yonent bi day duñu mujj fii ñu mujj. Wa qaalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashaabi sair. Doomu aadama nag bu sàgganee ba tàggale ko akum xelam, te xelam moo ëpp solo ci li ko Yàlla jox ci teraanga, bu sàgganee ba tàggale kook moom, kon tàggale kook leneen lu dul xel da yomb ci moom. Te lu mën a doon rek xel mu mat sëkk da caa gën. Wahab liyal yawma kamaal al aqli wa zid bi aqli dahra ahla naqli. Am na xadis boo xam ne ku tedd ka da cay wax naan ijtanibul xamra fa innaha ummul xabaais. Na ngeen moytu am ñollu ndax mooy ndey ñaawteef yi. Kon ñollu mooy lépp luy muur am xel rek di ko yóbbu, moo xam muy lu ñuy naan wala lu ñuy fóon wala lu ñuy ñàkkoo ak lu mën a doon rek am ñollu la. Te sax dafa bokk ci bàkkaar yu mag yi, bàkkaar yu mag yi nga xam ne képp ku ko def sun boroom tëkku la, te su ëllëgee ca safaan ngay nekk, da caa bokk. Bu ñu demee ca Munawwirus Sudur dañuy gis ku baax ki ba muy lim bàkkaar yu mag ya da ko caa boole. Wa xiibatun namimatun aklu riba xussat bi famin misla xamrin shuriba. Nee na jëw, rambaaj, lekk riba, naanum ñoll, yooyu yëpp gémmiñ moo koy def. Ma ngay waxaat feneen naan lam yanxuni inda al buxuuri al mughriqaat daain li xamrin aw dawaa'i fasiqaat. Ba ma nekkee ca tukki ba, ca géeju réy ya nga xam ne dem ca delsi yombul, lépp luy jëm ci am ñoll wala naka sudul noona, sunu borom fegal na ma ko. Yonent bi nee na alayhi salaatu wasalaam, ñett a ngi nii ñoo xam ne sunu borom nee na du ñu fóon àjjana, du ñu fóon xetuk àjjana, muy mudminul xamri wala aqu li walidayhi wa dayyuus. Ñett ñii du ñu fóon xetuk àjjana, mooy koo xam ne dafa Sax dàkk ci jëfandikoo am ñoll ak koo xam ne ay waajuram buñ ko teree mu bañ, buñ ko digalee mu bañ, du jëfe seen digal, du bàyyi seen tere, amul ci ñoom soxla, nee na du fóon xetuk àjjana. Ak borom kër boo xam ne këram góor ñi dañuy dugg di génn te amu ca soxla, ku mu neex nga dugg, ku mu neex nga génn te amu ca soxla. Nee na ñett ñii su ëllëgee duñu fóon xetuk àjjana. Laaye ji ma jàngoon nag, bu ñu ko settantalee dañuy gis ne jëfandikoo am ñoll bare na ay lor lool ci pas-pas ak diine, waaye bare na ay lor lool ci wàllu social. Innama yuridu sheytaanu an yuqia baynakum al adawata wal bagdaa fi l xamri wal maysir. Am ñoll ñi ko jëfandikoo bañante ak noonoo ak xuloo ak xeex da yomb ci ñoom. Wa yasuddakum an dikrillahi wa ani salaa. Am ñoll ku ko jëfandikoo doo tala tudd Yàlla, doo tala julli. Kon ndeke bari na ay lor ci diine, waaye bari na ay lor ci wàllu social. Bokk na ci lori ñollu mooy day tàqale nit ki ak xelam, te xel mi su demee day seetoo dara, xel moo jiitu lépp. Bokk na ci ay loram ki koy jëfandikoo ba ñépp xame ko ko, ab xiibon lay doon. Docteur yi nga xam ne dañuy faj ñoom ñépp, ñi ci doon jullit ak ñi ko ci doonul sax, maase nañ wax ne jëfandikoo am ñollu day waral wéradi, ba tax ñi koy def dañuy wéradi. Bokk na ci ay loram tam ñi koy jëfandikoo seen diine ak seen pas-pas day xajam, seenub jaamu Yàlla du sell. Bokk na ci ay loram tam ñi koy jëfandikoo duñ tala saytu seen àdduna, ndax boroom kër bi koy jëfandikoo ba mu gañe ko ñaare du tala saytu ak njabootam.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Ashhadu an laa ilaaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah.
Kon am na ñoo xam ne dañ koy jëfandikoo ba mu jekku leen, gañe leen ba dootuñ tal seen bopp. Bu ñu yoree kër duñ tal seeni soxna, duñ tal seen njaboot, duñ tal ñaari wajur, duñ tal sax seeni bokk. Te bu ñu demoon ci barab yi ñuy faje, hôpital yi, danga fa fekk ñoo xam ne dañoo tàqalikoo ak seenum xel. Te la ko waral mooy jëfandikoo rek lu yóbbu am xel. Bu ñu demee ci hôpital yi da nga fa fekk koo xam ne bu tàqalikoo akum xelam tam am nag wéri di koo xam ne jëfandikoo am ñoll moo ko ko yóbbee. Bari nañu xaru te jëfandikoo ñoll moo ko waral. Bari nañu jël ngànnaay rey keneen ku dul ñoom te tàggoog seen sago moo ko waral. Bari na koo xam ne sax day liggéey ba loxoom jot ginnaawam ba muy dagg buumi gàcce, xëy xëy dugg ci loolu di ko jëfandikoo, di ko jëfandikoo ba mujj mboolem lu mu amoon mu tàqale ko ak moom ba dootu yor dara. Am na ñoo xam ne dañuy jékki ba guddi ñuy dajj këri jàmbur, nga defee ne aw fit rek moo tax ñu koy def, fekk dañoo tàggoo ak seen sago ak yeneen ak yeneen. Am na sax ay kër yu tas yoo xam ne loolu moo ko tas. Am na kër yoo xam ne jigéen ñu jàmbaare ñoo fa nekk uuf seeni njaboot, waaye boroom kër ga sànku na te li ko sànk mooy am ñoll. Moo tax Yàlla wax na dëgg de bi mu ne rijsun min amali shaytaan, ba mu ko waxee Yàlla wax na dëgg. Am ñoll mbirum seytaane la. Ab jullit dafa war a xam ne lépp luy yóbbu am xel ñoll la, te lépp luy ñollu dafa xaraam. Dañoo war a xam ne lépp luy yóbbu am xel, la ca néew ak la ca bari lépp dafa xaraam. Dañoo war a xam ne itam jataay buñ koy jëfandikoo ab jullit waru faa toog, waru faa sax jege. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fala yaqud ala maidatin tudaaru alayha alxamr. Nee na ku gëm Yàlla, gëm ne su ëllëgee loo defoon Yàlla fay la ko, loo waxoon mu fay la ko, bul toog ci taabal joo xam ne dañ fay jëfandikoo am ñoll. Omar ibnu Abdul Aziz di xaamisul xulafa ar-rashidin, bu daan dóor yari yoon ñi jëfandikoo am ñollu, da cay boole sax ña fa toogoon fañ koy jëfandikoo. Am na bis muy dóor ay gaay, mu war a dóor ay gaay, ñu ne ko ngóor see nag moom bokkul ca ña doon jëfandikoo loola, moom sax dafa woor, mu ne bu ñuy dóor nañ tàmbale ci moom.
Ki toogoon ca jotaay ba woor, bu ñuy dóor nañ tàmbale ci moom. Ndax Yàlla moo wax ne: "Wa qad nazzala alaykum fi lkitaabi an ida sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taqudu maahum xata yaxuudu fi xadisin gayri innakum idan misluhum." Kon nag nañu xam ne lislaam daal li tax mu di ko tere mooy bëggal nu jàmm, jàmmi tey ak jàmmi ëllëg. Ndax lii am xel teraanga la joo xam ne ju ko gën a rëy doomu aadama mësu koo am. Te boo ko ñàkkee rek, bu ñuy lim doomu aadama yi daanaka duñ la ca boole. Kon nag ñi koy jaay ak fu ñu ko mën a jëlee, moo xam ci biir réew wala bitim réew, nañu xam ne ñi ngi tooñ Yàlla. Ñi ngi tooñ Yàlla de, ndax ñi ngi bokk ci ñi yàq jaami Yàlla yi, ñi tax jaami Yàlla yi di tàggoo ak seen xel. Te ku tedd ka nee na Yàlla rëbb na ña koy defar ak ña leen cey jàppale. Yàlla rëbb na ña koy naan. Yàlla rëbb na ña koy transporter. Yàlla rëbb na ñañ koy yët, muy ña koy importer. Yàlla tam rëbb na ña koy séddale ak ña koy jaay. Yàlla rëbb na ñay lekk njëgam ak ña koy jënd ak ñañ koy jëndal. Kon nag nañu xam ne lépp lu yóbbu am xel, soo ko lekkee sam xel dem, soo ko naanee sam xel dem, soo ko ñekkoo sam xel dem, soo ko fóonee sam xel dem. Loolu lépp soo ko defee yaa ngi sànk sa bopp. Te Yàlla nee na: "Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kaana bikum rahima." Waxaat na ne: "Wala tulqu bi aydikum ila tahluka." Waxaat na ne: "Fajtanibuhu laallakum tuflixuun." Waxaat na ne: "Fa hal antum muntahuun?" Moo tax sëriñ bi ne: fa innahu subhanahu taala, fa innahu subhanahu laa yarda li xalqihi charra adimul qarda. Yàlla jàmm rek la bëgg, la bëggal jaamam ñi. Moo tax lu mu digle seen njariñul tey ak ëllëg moo ca nekk, waaye lu mu tere lore tey ak ëllëg moo ca nekk. Kon nag ñi koy jëfandikoo ak fu mu mën a doone rek, Yàllaa ko tere, yonent bi tere ko, sëriñ bi yeesal ko di ko tere, kilifa gii fi nekk tam yeesal ndigal loolee. Moo tax ñi koy indi ci dëkk bu tedd bii, di ko fi indi di ko jaay, nañu xam ne ñi ngi tooñ Yàlla, di tooñ yonent bi, di tooñ borom dëkk bi, di tooñ ki ko fi nekkal. Te mi ngi ne xas ci dëkk bi nag, bari na ci dëkk bi de, ñi ngi ko fiy indi. Kon ñi ko fiy indi ak ña leen koy dencal ak ña koy nëbbu, nañu xam ne ñi ngi def ab safaan. Te kuy def ab safaan nag, xam nga la la cay fekk. Wal taxmi daari anil fujuri wal fisqi wal baatili fi duhuri. Ñaan googee nag, ku bëgg a bokk ci ñaan nga, da ngay jëfe ndigal, da ngay bàyyi tere. Kon daal am ñollu day yàq ndaw ñi, day yàq mag ñi, day yàq góor ñi ak jigéen ñi, te lépp lu yàq dañ ko war a seet, dañ ko war a sori. Xutbab imaam bi nag dafa sant Yàlla, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, daal ne: maa ngi leen di dénk ngeen ragal Yàlla, di leen moytuloo ngeen di tooñ Yàlla. Weer wii na ngeen ci fonk koor, muy baraxlu, di ci naafile itam su guddee, ngir waajal nag weer wu tedd wee di ñëw. Nga xam ne ndaw ku ndaw yi xam naa ne fi mu toll seen fit toogul. Nee na kon képp koo xam ne yaa ngi ciy góorgóorlu, mat ngaa ndokkeel. Nee na itam nopp yu tëx yii nga xam ne bu ñuy wax lu baax duñ ko dégg, nañu xam ne nag dégg jot na. Bët yu wow yi nga xam ne lu ñu mën a gis duñu waaru, nañu xam ne waaru jot na. Ndax Yàlla moo wax ci Alxuraan ne jot na sëkk, yéen ñi gëm Yàlla, ngeen ragal Yàlla tey bàyyi xel kàddu Yàlla. Nañu xam ne rajab mooy njëlbéenuk woor yu weer yu gën yi, weer yu gën yi, weer wi gën nag mooy Ramadaan. Yàlla def na ko muy ndabul yiw. Yonent bi nee na ñaan ci rajab Yàlla da koy nangu. Kon nag Yàlla na Yàlla nangul sunuy ñaan. Xutbab ñaareel bi nee na mi ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi, wax ne yéen jaami Yàlla na ngeen ragal Yàlla te na ngeen fonk julli juróom, di def lu baax. Li gën ci li ngeen di def nag, nee na ci lu baax mooy julli.
Nee na mi ngi ragal laaya ji dal kenn ci ñun, muy fa xalafa min ba'dihim xalfun jooje, mooy ñu baax ñi nekk fi ba dem bàyyi fi ñoo xam ne toppuñ ca tànki mag ña, xanaa dañoo jaar ci yoonu seytaane. Nee na loolu mi ngi ñaan Yàlla musal ko ci, musal ci ñëpp. Xadis fa nee na julli mooy kennul diine, képp ku ko taxawal taxawal nga diine, waaye képp ku ko màbbu màbbu nga diine. Xam ngeen ne bis yi nu jàmm Yàlla yi, bis yi weesu itam bis yu tedd la, ñu ci doon fàttaliku ay kilifa yu fi nekkoon, nekkal fi Yàlla, nekkal fi itam jaami Yàlla yi, ñu leen di fàttaliku di roy ci ñoom, di dëgmal itam yeneen bis yoo xam ne noonu la demee. Ndax kilifa gu mag yi fi mu toll ma nga Poroxaan, koy muy bis bu ñuy dëgmal. Kon Yàlla na nu ci Yàlla yóbbu ak jàmm, te lépp lu nu def ci bis yi rek te Yàlla rek a tax ak sàkku tuyaaba, Yàlla na ko Yàlla def aw yiw. Am na itam kilifa gu mag goo xam ne këram mi ngi uuf jumaa ji, bàyyi ko fi ci fan yii, di sunu kilifa nun ñëpp, Yàlla na ko Yàlla tëbb ay xéewal ak i leer. Yàlla na Yàlla sàmm sunu kilifa gu mag gi nag, Yàlla na ko sàmm, Yàlla na guddal aw fanam, Yàlla wéral ay cëram, Yàlla na ko defal tawfiq ak taysiir ba lépp lu mu sumb Yàlla na ko àggale te nu ànd koog moom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah.
الحمد لله الملك الديان الكريم المنان خالق الإنس والجان وغافر ذنب من استغفره ومشعب الخير في شعبان. أحمده سبحانه وتعالى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا سيد ولد عدنان صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فيا أيها الناس، قد علمتم أن الموت قريب والرب رقيب، فما التسويف وقد مضى العمر وأنتم في تيه الغفلة تلعبون. كم تسمعون المواعظ وأنتم عنها غافلون. واعلموا أن شعبان قد أظلكم بأيامه الكرام، فأكرموه ولو بصوم 3 أيام، وتوبوا إلى الله وقدموا بين يديكم صالح الأعمال، ولا تتبعوا خطوات اللعين الشيطان، وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله. وفي الحديث قال: قال شعبان: يا رب، جعلتني بين شهرين عظيمين، فما لي؟ قال: جعلت فيك قراءة القرآن. الحمد لله الذي لا تدركه العيون ولا تمثله الظنون وتاهت في كيفية عظمته العارفون وتحير في أزليته المتفكرون. ولا يقال أين كان ولا كيف كان ولا متى كان ولا أين يكون. أحمده سبحانه وأشكره وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبي شرف به الأنبياء والمرسلون، صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله، فبالتقوى تدخلون الجنان، وأنهاكم عن المعاصي، فبالمعاصي تعذبون في النيران. فاز المخفون وسبق الزاهدون والعابدون إلى أعلى منزل ومكان. أحسنوا فلهم الحسنى وزيادة، وهل جزاء الإحسان إلا الإحسان. وفي الحديث: صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته، فإن غم عليكم فأكملوا عدة شعبان 30 يوما. اذكروا الله يذكركم، ويغفر الله لنا ولكم ولجميع المسلمين، آمين.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله
الله أكبر.
سمع الله لمن
ربنا ولك الحمد.
الله
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله
الله أكبر.
سمع الله.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله
الله أكبر.
الله
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
السلام عليكم.
السلام عليكم.
أما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء، فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا.